Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy dellu si waat. Ñu ngi sant mbokk mi nga xam ne mooy Fadel ci leeral yu am solo yi nga xam ni def na ko. Mbokk mi di Baye Niass chiite bi, mooy Baye Niass bi nekk fii di achiite, ñëwati na ci mëninam, maanaam mëninam moom mooy sos ak créer. Ginnaaw ba ñu jéemee def lépp lu ñu mën pour gàllankoor sunna, réussiruñu, ñuy continuer ci seen lancé boobu, lënkaloog ñi nga xam ni ay noonu sunna lañ, ñu ci mel ni ay biitey, ñu ci mel ni ñeneen ak ñeneen. Malick Mbaye boole moom, kooku dama koy boole ci chia yi, ndax fii la taxaw saaga Muawiya, kooku moom foofu laa koy boole, kuy saaga saxaaba yi ak chia yi benn ngeen. Ñëwaat na ci di fen, ngeen baal ma nag, parce que alquran léeg-léeg buy wax ak kàccoor yi day utiliser baatu fen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam buy wax ak kàccoor yi day utiliser baatu fen, te kii ci kàccoor yi la bokk, ndax kàccoor weesuwul ngay fenal ay boroom xam-xam, ngay sos di inventé loo xamante ni yow sa jëm bopp ba nga koy wax xam nga ni lii warut. Ña ngi koy waxal moom dañoo réer, ña ngi koy waxal ñooñu ay dof la ñoo xam ne xamuñu dara. Borom rajo bii nga xam ne moom moo ko invité, moom it amaana sax am na lu wax loo xam ne moom sax xamu ko, mënul xam ni kii lu wax dëgg la wala dëgg, ndax moom it jàngam soriwul. Mun na ko xam tamit dof dof, ndax yàgg nañ ko xam ci mu nekk noonu sunna. Man fi may ñëw mooy wax bu mu wax ni imaam Ahmad ci jamonoom la tàmbalee di takfiir ñii naan alquran dañ koo sàkk. Ngeen baal ma, mooy ñii di wax ni alquran maxluq. Moom nee na imaam Ahmad, firqa imaam Ahmad moo ko njëkkee, dafa njëkkee wax sax Ibnul Jawzi, ne waat Abi Yaala, ne Ibnul Jawzi après Abi Yaala topp ci. Xam nga loolu mooy xamul lu muy wax, te Abu Yaala moo jiitu Ibnul Jawzi fuuf. Moo lay won ni xam na ni ña muy waxal seen niveau soriwul, mu leen di foowee. Dem na ba ne firqatu Ibnul Jawzi ak firqatu Abi Yaala. Mbokk yi, xool leen lii rek, firqatu Ibnul Jawzi ci moom laa ko njëkk a déggee muy wax loolu. Kañ la ñuy tudd Ibnul Jawzi ba ne Ibnul Jawzi am na ab firqa, Abu Yaala am na ab firqa? Te Abu Yaala ñaar la, am na Abu Yaala borom musnad, am na Abu Yaala borom as sunna bu defoon ci aqida. Ñoom ñaar ñëpp ay xanaabila lañ. Ala kulli xaal, li ma koy wax mooy moom nee na imaam Ahmad moom moo njëkk indi loolu. Ma won ko ni la muy wax xamu ci dara. Ñu jiitu imaam Ahmad ci ay salaf ba ci ay taabi'oon, am na ñoo xam ni ba ci ay atba, am na ñoo xam ni nee nañu jahmiya ay kufaar lañ, mooy ku wax naan alquran dañ koo sàkk. Ndax bu ñu fàtte ni ñaar lañ, ñii naan alquran dañ koo sàkk, wutaluñ ko, dañ ne alquran dañ koo sàkk, jeex na, muy jahmiya yi. Mu'tazila ñoo ne ibaara an kalaamillah, xikaaya an kalaamillah, wala ñu ne ibaara an kalaamillah, ak ashaira yi. Ashaira ñoom dañ naan Yàlla kalaam nafsi, alquran Yàlla moo ko wax ci biiram, waaye nekkul la mu génnee ci xarf ak sawt. Ñu ne alquran bi nekkul ni Yàlla moo ko wax jox ko Jibril, Jibril wàccee ko ci yonente bi, waaye nee nañu Yàlla moo ko sàkk ci dënnu Muhammad. Mu'tazila yi loolu la ñuy wax. Ashaira yi ñu ne alquran Jibril moo ko fekk ci lawxul mahfuz, ñëw jox ko kii nga xamante ni moom mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme booy xool seen xilaaf, xilaaf lafzi la, seen wuute ñoom ñaar xilaaf lafzi la, waaye boo xool natija bi benn la ci lu ëpp ci borom xam-xam yi lu ñu wax. Comme ashaira yi ñoom dañuy dàq Yàlla du wax ci son, dañ naan Yàlla waxul ci lettre ak son. Te Yàlla ba mu waxee Moussa wa naadaynaahu, dañ kaa woo. Ak xadis bu nekk ci Muslim, Yàlla borom bi naan borom subhaanahu wa taala keroog àllaaxira mu ne fa yunaadi bi sawt, day woote ci ab son. Loolu la moo ko gën a leer. Léegi nag ñii nga xam ne nee nañ alquran dañ koo sàq, salaf dañ leen a takfiir avant imam Ahmad di ñëw. Moom nee na ci moom ci ay waxam ak i fenam, nee na imam Ahmad mooy ku commencé loolu. Léegi nañ dellu ci salaf mbokk yi, nañ dellu ci as sunna bu alkirmaani ak al ibaana ak as sunna bii di abi yaala bii muy wax. Nañu dellu ci as sunna bu al imam at tabari bi nga xam ni nee na imaamu Tabari nee na moom boolewul imaam Ahmad ci fuqahaa yi, loolu dañ ci ñëw suba. Nañu dellu ci as sunna bu alxalaal, nañu dellu ci as sunna bu imaam Ahmad, ndax sunna bii nga xamante ni moom mooy bu Abdallah mu ngi ko jëlee ci baayam imaam Ahmad. Ñu préciser ni moom sunna boobu muy wax ni imaam Abdallah ibn imaam Ahmad moo ko bind, loolu fii la ko xamee ci groupe bi, ndax benn jour la doon weddi benn mbir ba ñu indi ko ci as sunna bu imaam Ahmad, ci lay doog a xam téere boobu. Muy fen naan téere bi jaam islamiya dong lañ koy jaaye, moo mën a fen. Téere bi mu nga Kuwait, téere bi boo génnee Madina mu nga Qasim, mu nga Riyad, mu nga fépp la ñuy jaay ci maktabaat yi. Ma la woon lu muy wax xamu ci dara, téere baa ngi ci monde bi. Bu ñu delloo ci téere yi, naq nañu benn wax ñu jëlee ko ci Sufyaan ath-Thawri. Sufyaan moo jiitu imaam Ahmad. Sufyaan ath-Thawri nee na man zaama anna qawla Allahi ya Muusa innani ana allahu al-azizu al-hakim maxluuq fa huwa kaafir. Mu ne képp ku jàpp ni wax bu Yàlla wax ni yow Muusa man maa Yàlla, mu ne ku jàpp loolu ni loolu dañ koo sàkk, waxu Yàlla boobu dañ koo sàkk, mu ne koo kaafir, ab yéefar la. Sufyaan ath-Thawri moo wax li te jiitu na imaam Ahmad. Léegi nañu wax ci loolu, moom nee na imaam Ahmad moo ko fi njëkkee. Léegi nañu wax ci wax ji Sufyaan wax. Abdullah ibn Mubarak dafa tudd firaqi ci loo xam ni boo demee ci ar-raddu alal jahmiya bu imaam ad-Daarimi da nga ko fay fekk, mooy ba muy radd Bishrul Marisi. Léeg-léeg ñu tuddee ko ar-raddu alal jahmiya imaam ad-Daarimi, léeg-léeg ñu ne raddu Usmaan Ibnu Saïd alal kaadib al anid fii maftara ala Allahi fi tawxid. Imaamu Daarimi toxal na fa ab asar jëlee ko ci Abdullah ibn Mubarak, mu ne al jahmiya kuffaar, mu ne ñii jahmiya kuffaar lañ. Mu ne lu tax? Ndax dañuy wax ni waxu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dañ koo sàkk. Na dellu ci téere bi. Te Abdullah ibn Mubarak moo jiitu fuuf imaam Ahmad. Man duma fi nekk di ko indil sax ay imaam Malik, ay Shafi, Abu Hanifa, donte ñoom wax nañ ci yéefarloo ñii di jahmiya yi, mais dama ko indil ña jiitu ñooña pour ay fenam gën a mën a leer. Beneen bi mooy mbokk yi, asar bi nga xam ne boo demee ci kutubu sunan di nga ko fekk, bokk na asharia bu Ajuri, bokk na ci alxamawiya bu cheikhul islam, bokk na as sunna bu alxalaal, itiqaad ahli sunna bu laalakaayi, di nga fa fekk yooyu. Muy wax boo xam ni dañ koo jëlee ci Waki' ibnul Jarrah, te Waki' ñëpp xam nañu moo jiitu imaam Ahmad foofu. Nee na man qaala bi anna alqur'ana maxluuq fa innahu yustataab wa illa qutila. Mu ne képp ko alquran bii dañ koo sàkk, ne waxu Yàlla bii dañ koo sàkk, mu ne kooku dafa gis ni dañ ko war a tuubloo, bu loolu amul ñu rey ko, mooy ab yéefar la. Ñii ñoo jiitu ki nga xamante ni moom mooy imaam Ahmad, te ñii lii lañu wax. Ba tey Abdullah ibn Mubarak, boo demee ci al Ibana, nga dem ci téere yeneen téere sunani, as sunna bu at Tabari, Abdullah ibn imam Ahmad, laala Abdullah ibn Mubarak dañ koo laaj ci firaqi, mu tudd al jahmiya, mu tudd al rafida, mu tudd al murji'a, mu tudd al xawaarij, mu tudd al qadariya. Am ku ko ne waaw, Wal jahmiya mu ne innama sa'altani an firaqil muslimin, mu ne ko déet, yow danga maa laaj ci kuréelu jullit ñi. Gis nga comme loolu nga dégg ci ni Abdullah ibn Mubarak nee na jahmiya yi duñu ay jullit. Lu tax? Ndax dañ naan alquran dañ ko sàkk. Comme lii leer na. Abdurahman ibnul Mahdi mu ne man zaama anna Allaha lam yukallim Muusa yustataab wa illa qutila. Ci beneen yoo xamante ni ci yeneen alfaaz mu ne fa huwa kaafir. Abdurahman ibnul Mahdi nee na ku jàpp ni Yàlla waxul ak Muusa, ndax ñoom dañ naan Yàlla du wax, dañ naan alquran dañ ko sàkk, lu ñu sàkk la du wax. Mu ne kooku dañ koy tuubloo wala ñu rey ko. Ci leen alfaaz yi nga xam ne ñëw na ci alxamawiya mu ne dañ koy rey. Wa qaala Muaz Ibnu Muaz, kii moo jiitu imaam Ahmad, dama ci itqaad ahlu sunna, mu ne man qaala anna alqur'ana maxluuq fa huwa kaafir. Lii ñëw na ci as sunna bu alkirmaani ak as sunna bu al imam Ahmad. Abul Aswad nee na moom it man qaala man zaama anna alqur'ana man zaama anna alqur'ana maxluuq fa huwa kaafir. Mu ne képp ku jàpp ne alqur'an bi dañ koo sàkk, kooku ak ab yéefar la. Amr Ibnu Rabi mu ne man qaala anna alqur'ana man zaama anna alqur'ana maxluuq fa huwa kaafir fa innahu yustataab wa illa qutil. Mu ne képp ku jàpp ne alqur'an bi dañ koo sàkk ab yéefar la, dañ koy tuubloo wala ñu rey ko. Kon mbokk yi, ñii ñoo jiitu imaam Ahmad, te ñii ñëpp la imaam Ahmad wax la ñu wax. Moom Baay Ñas chii bi nee na, moom nee na imaam Ahmad moo njëkkee loolu. Neen imaam Ahmad moo fi njëkk indi radicalisme, parce que moom moo njëkk naan ku wax ni Quran dañ ko sàkk yéefar la. Waa léegi na ma wax ci ñii nga xamante ni ñoom ñoo jiitu imaam Ahmad. Imaam Ahmad buy jamonontel kenn lay jamonontel, muy Abdurahman ibnul Mahdi. Léegi na ma wax ci ñii nii nga xam ne ñoo jiitu imaam Ahmad, nee nañu jahmiya ay kufaar lañ, ku wax ni alquran dañ koo sàkk ab yéefar la. Comme lii mooy wone ñeme Yàlla bu waaji ñeme Yàlla ak ay fenam. Mutaalim day xam-xam lu te xamul, ndax ñamu toogal xamuñu, bii te jàngul, mun na dox ci kawam, muy toog di wax lu ko neex. Mooy wax bu mu wax ci ne boo demee ci athar, boo demee ci téere bu as-sunna bu imam Ahmad, di nga fa fekk fi nga xamante ni nee nañu fa la ñuy takfiiree Abu Hanifa. Bu dee wàllu takfir Abu Hanifa benn athar lay doon. Lu tax Abu Hanifa dafa jaar ay maraaxil, am na ci ay aathaar yoo xam ni nekkul aathaar yu wër, yu toxal ci yenn borom xam-xam yi ñuy takfir Abu Hanifa, yooyu nekkul aathaar yu wër. Bañ ko taxrijee gis nañu warul, jógewul sax ci Abdullah ibn imam Ahmad. Ñaareel bi mooy imam Ahmad amoon na benn jamono boo xamante ni yenn borom xam nee nañ dafa amoon xalaatu Jahm, dafa amoon gis-gisu Jahm ibnu Safwaan ci lii nga xamante ni moom mooy alquranul karim. Moom da doon wax ni lafzi bil quran gayru maxluq, wala lafzi bil quran gayru maxluq. Te yooyu salaf am nañ ci ay wax ak werante. Lan la ci nam mooy lafzi, bu fekkee man sama wax bii may wax, maanaam yow mii di jàng alquran, yow mii di jàng sa son boobu yow di génn, yow sa son buy génn sa gémmiñ, ndax loolu dañ ko sàkk wala déet? Ñenn salaf yi bu ñu nee lafzi bil qur'ani maxluq, loolu lañ ci nam, maxluq loolu lañ ci nam. Nekkul ne alquran bu ñuy jàng dañ ko sàkk de, waaye ñoom seen son boobu di ko génnee, son boobu dañ ko sàkk. Ñenn ñi nag daal di jàpp ne Abu Hanifa dafa ne Quran maxluq, ñu daal di ko ciy takfir. Ñu ne Abu Hanifa day wax waxu Jahm, moo di naan Quran dañ ko sàkk. Fekk lu mu ci namm mooy moom gémminam boobu di jàng alquran, gémminam boobu dañ ko sàkk.
Son boobu di génn ci gémminam, waaye nekkul jëmmi alquran bi lañu sàkk. Loolu benn la. Ñeneen ñi comprendre, ñenn ñi comprendre, ñu jàpp ni da koo takfir. Moo tax boo demee ci téere as sunna bu Abdullahi imam Ahmad, muhaqiq bi ci bidaaya bi mu ngi leeral, mu ne la ñu wax ci Abu Hanifa nag. Moo tax muhaqiq ba mu ngi naan la ñu wax ci Abu Hanifa ci yenn aathaar yi nga xam ne ñëw na ci imam Ahmad, te loolu nekkul Abdullahi imam Ahmad kese moo ko indi. Boo demee ci al Uqayli, boo demee ci ad-Du'afa lil Uqayli, mooy mu ngi fay indi yenn athar yooyu ci Abu Hanifa. Donte nag moom ci côté tasxiix Abu Hanifa ak tadif ko, ci loolu la doon wax, mais am na yu mu ci tudd. Ñoom nag ñu jàpp ni Abu Hanifa day wax waxu jaxma. Ñenn ci salaf mbir yi ba mu leen leerulee, ñoom ñu daal di wax ci Abu Hanifa tabdi ko. Léegi nag Abdullah ibn Imam Ahmad nag ci maandute asar yooyu mu indi ko. Ñeneen ñu ne Abdullah ibn Imam Ahmad sax da koo jëlee ci baayam Imam Ahmad, fekk jamono jooju Imam Ahmad mbir mi leerul woon ci moom la Abu Hanifa namoon. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo mool téere bi wala mu xaqiqu ni ñoom ci maanute ñu bañ a dindi loolu, ñu bàyyi fa loolu. Waaye ginnaaw ba loolu leer na leen ni Abu Hanifa ci manhaju salaf la nekk. Moo tax Ibnu Taymiya ci Allaamiya, ba muy jeexal Laamiya, dafa ne pas-pas bi, mu ne sama pas-pas bii ma wax mooy pas-pasu Shafii, di pas-pasu Abu Hanifa, di pas-pasu Imam Malik, di pas-pasu Imam Ahmad. Loolu la wax de. Te bu subaa nañ leen indil nag Ibnu Taymiya tagg yi nga xam ne da koo tagg Abu Hanifa ci loo xamante ni ay mbindam la. Wallahu alam. Bu ñëwaatee suba ñu àggali. Am na yenn radd yu des, am na lu mu wax ci cëkkal, ne Ibnu Taymiya moo njëkk a wax sirwaal. Loolu nañ ci ñëw di la woon ni waa ji ku ñeme yàlla la, ku ñeme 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 yàlla la. Am na lu wax ci tashbih, dinañ ci ñëw, ak lu wax ci yenn jumaa yu nekk université yëpp nañ ci ñëw incha allah. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.